Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man, kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxy 7 TV, may amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen, seen xarit, seen soppe si sa Éminence moo leen di fekk fépp fu waay nekk. Ma lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ mën a dellusiwaat seen njaboot. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot. Ñi nga xamante ne ñoo ñu dëddu, Yàlla xaare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw. Seen émission di si kër gi tey dafa ñëwaat ak yéen ci leneen. Nee naa leen li ci kër gi dañuy xool li nga xamante ni mooy tilim, ñu koy raxas di ko delluwaat ci biir kër gi. Ñëwaat ak yéen si li nga xamante ni mooy li si kër gi tey. Li ci kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci leneen, ci beneen loo xamante ni dafa sensible. Nee naa leen bii dina uteeg yi nga xamante ni moo fi daan jaar, ndax nee naa leen doom bu jigéen yaayam moo ko war a yoral boppam. Doom bu jigéen yaay moo koy yaral boppam, ndax yow mënoo nekk ki nga xamante ni nga nekk jigéen, sa yaay ak sa papa tàggoo, sa papa takk beneen jabar indi ko ci kër gi, nga nekk ak moom, sa yaay jël la jox la sa papa pour mu yar la. Doom bu jigéen yaay du góor du ko yar, yaay moo ko yar. Mu nekk ak tantam ci biir kër gi, n'importe quelle heure boo xamante ni day jóg, mu ngi togg, mu ngi bale, mu ngi raxas, lu ne mu koy daj, boole ci doo lekk, du lekk ba suur, doo naan ba màndi. Yaay mujjee tëdd ci kër gi, te tànk lekkuñu ba desal doo lekk. Ndax lan? Sa yaay nekkul sa biir kër. Ndax lan? Sa papa dafa takk beneen jabar joo xamante ne jabar ji da koo yilif. Pourquoi yéen jigéen ñi ngeen war a jël seen doomi jigéen yaral leen seen bopp? Mën naa comprendre sax na yar googu ñu koy yar sax, di ko liggéeyloo, di ko baleloo, di ko raxasloo, loolu sax yëfu jigéen la, ndax bu demee sëy ëllëg mën na ko yóbbaale. Mais tey moom daf ma ñëw wax ma ni ma carrément man dama bëgg jëkkër koo xamante ni daf may takk léegi léegi génnee ma ci kër gi. Déedéet, bu la ko dara jaral. Xam nga lu tax? Sa yaay na jël ay responsabilités, génnee la fi nga nekk, indi la teg la ci wetam, ndax doom bu jigéen yaay moo koy yaral boppam. Ndax góor ñi, nee naa leen, waxoon naa leen ko fii sama benn émission, góor ñi xooluñu li nga xamante ni ñooy xew ci kër yi, ndax mënoo xëy suba ba ngoon jot di daw pour indi sa biir kër, pour jox sa njaboot, di bëgg a lijjanti li nga xamante ni mooy daw sa biir kër. Yow mi nga xamante ni yaay yaay, demal nga gersu xool sa doom lu muy dund, ndax ki nga xamante ni dafa am 22 ans wala mu am 21 ans nekk ci biir kër, tantam teg ko coono méttit goo xamante ni xamul fu mu koy waxee, xamul fu mu koy joytoo. Koo xamante ni nee na carrément moom mënul dem wax ko yaayam, mënul dem expliquer yaayam li muy daj ci kër gi, ndax bëggul yaayam jote ak papaam wala yaayam jote ak tantam bi ci kër gi, wala ñu ne moom mooy nettali wala moo leen di jaxase. Te kooku mu ngi souffrir ci biir kër gi. Te tey dafa dem ba benn moment, tantam bi nga xamante ni jurul ak jëkk papaam moom doom, ay doomam yi nga xamante daf ko am feneen dañoo war a ñëw ci biir kër gi. Tey ji mu ngi moom mu ngi bëgg a mu ngi xalaat moom nan la war a nekkee ci biir kër gi après ñooñu buñ ñëwee, ndax nee na mooy guddee tëdd, balaa muy tëdd kër gi dana set wecc, dina togg ba yekk, du reer, du añ, du ci lekk dara, dañ koy desalal ci waañ bi, te luñ koy desal du ko suur lenn. Te saa bu xëyee mu ngi dem seeti ji yaayam këram, te bu demee amul xol bu mu toogee di wax yaayam li muy dund ci biir kër gi, mooy njëkk a yeewu ci kër gi. Waaye yéen, ndax loolu jar na ko? Man jigéen ma jur sama doom, nekk ak moom, tàggoo ak sama jëkkër, normalement war naa jël sama doom yóbbu ko mu toog sama wet. Waaye man nee naa ko lépp li nga xamante ni lu tilim la ci biir kër yi, dañ koy indi fii ci biir Oxy 7 TV, wax ko fi ba ki nga xamante ni bala képp koo xamante ni dégg na ko, mu jox la conseil, wax la li nga xamante ni noonu ngay def. Ñu bëggoon nag yow mi nga xamante ni yaay jigéen, jëlal sa dàll nga dem toog ci sa wetu yaay, waxtaan ak sa yaay, wax li ngay dund sa biir kër, ndax dafa métti. Ndax tey boo duggee benn site nga ni damay wut jëkkër koo xamante ni dafa ma bëgg a génnee ci situation bi ma nekk, ñu takk ma lu mu gaaw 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 léegi léegi, ndax lan? Dund gi nga tey jii mën nga leen takk nga dem sëyi nekk fa, nga dundaat lu gën a pur, loo xamante ni góor gi la takk sax xamuloo ko, parce que lan la? Da nga bëggoon génn ci situation yi nga nekk. Te defe naa ne loolu dara jaru ko. Suñu mbokk jigéen ñi nañu gëstu suñu doom yi, di leen xool, ndax bu ñu dem xooli ji jël ut suñ benn appartement dem nekk fa, bëgg a jël suñu doom yi jëlax ko seen papa, Ndax lan? Bëgg a nekk à l'aise wala bëgg a nekk ci lu ñu neex. Yaay day yar doomam, te defe naa ni loolu ñun ñëpp dañ cee war a jàngat, war cee xool. Képp ku am doom bu jigéen, nga jël sa doom bu jigéen, uuf ko sa wet, yar ko ba nga xamante ni bés bu màggee, boo ko waree maye nga maye ko, mu nekk sa wet. Waaye nag doo ko bàyyee koo xamante ni mu ngi koy sonal, te yow mi nga xamante ni yaay xamuloo ci dara. Gersu sa doom, ndax yaay sax da nga war di xool sa doom à bas âge ni mu toll, mu nekk xale bu tuuti, da nga ko war di jàngal lépp loo xamante ni dañ la koy def, muy lu ndaw. Ku la laal tuuti rek war nga ma ko wax, ba nga xamante ni du la mën a nëbb dara. Mais tey am na kersa goo xamante ni mu ngi rus a jàkkaarloog yow pour wax la li muy dund. Gersul sa doom, dem seeti ji ko, wala nga woo ko, waxtaan ak moom, te jël sa doom uuf ko. Dañuy téye suñu doom yi. Bu dee góor la, amul problème, mais doom bu jigéen, ndey moo koy téel boppam. Li laa leen indiloon seen émission Li ci kër gi. Ñuy nuyu ñëpp téléspectateur Oxy 7 TV, di leen wax ne nee naa leen saa su ne bu leen di fàtte di abonné ci Oxy 7 TV, YouTube, Instagram ak TikTok. Seen xarit, seen soppe Sista Eminence, saa su ne nii lay demee ak yéen ci Li ci kër gi.
Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man. Kan lay doon ko dul yow? Soo wootee mbégte.